Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar mboolem ñi nga xam ne dañuy seetaan chaîne bi di Nourou Darayni TV, di ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix. Tey nag ñu fas yéene ñëw ci beneen jotaay bu am solo. Jotaay bi nag jotaay la bu am solo, ñu ci dalal genn kilifa goo xam ne ku bari xam-xam la, di Sëriñ Moustapha Ka. Tey nañu fas yéene waxtaanee lu aju ci wàccaayu sant Yàlla. Ñu dëgmal bis boo xam ne mu ngi ñëw suñ kanam mi, wàccaayu màggal Tuuba. Baatub sant nag lañu bëgg a waxtaanee. Xam naa rek dalal sëñ Moustapha, incha allah rabbi. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdou Khoudous, ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax baax ak ziar bu baax baax. Di kontaan ci jotaay bu am solo bi. Ñuy ziar ñëpp, di ñaanal xalifatul am di Taif Murid, sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Ñu ngi lay delloo kàddu gi bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci nuyoo bu am solo bi. Ala kulli xaal, dafa am ñaari baat yoo xam ne dañoo nduroo ci wàllu sant Yàlla. Ku ne Sëñ Tuubaa daa war nañ ko sant la Yàlla, muy baat alhamdu ak shukru. Ñu bëggoon a xam ñaari baat yooyu ban la Sëñ Tuubaa jëfandikoo ba tax mu woote bisub 18 safar, incha allah rabbi.
Waaw, sant Yàlla moom boo xoolee day loo xam ne lu màgg màgg la. Ndax boo demee boo ko jeexee ci alxuraan da ngay gis suñ borom ne la fashkuru ni ashkurukum, waaye waskuru li wala takfurun, maanaam sant leen ma. Su ko defee itam ku santul rek da ngaa weddi. Moo tax sant day loo xam ne jaamu Yàlla gu rëy la. Sëriñ bi it boo gisee mu ne na ngeen ma sant la Yàlla sunu borom, te boo xoolee ci am mbindam da nga fay gis ay xamdu ak sukkur yu bari. Ci misaal ma jox la ci benn misaal mu gàtt, mooy xamdi wa sukuri liman kulli bi shara. Nga xam ne ba nga xam ne nekk na fa nga xam ne moo di gànnaar, gis nga lam ca wax. Xamdu ak sukkur nag day ñaari baat yu nuroo te wuute. Ndax baatub xamd ak baatub sukkur dana am ci ñaari mbir. Muy cant goo xam ne dana amee ci li nga xam ne moo di cantuk làmmiñ. Ndax dañuy wax ne ñeenti xeetu sant Yàlla moo am. Ñeenti xeetu sant moo am. Soo déggee téere yi di la wax ne alhamdu, di ko xaaj ci borom xam di ko xaaj ci ñeenti xaaj. Muy ñeenti cant dafa am. Su ko defee sant bi ci njëkk mooy sant bi nga xam ne Yàlla suñu borom da koy sant boppam. Ñaareel bi itam mooy Yàlla sant gi nga xam ne mi ngi koy sant jaam ñi. Ñetteel bi itam mooy sant gi nga xam ne jaam bi dana ko sant moroom jaamam. Waaye ñeenteel bi itam mooy jaam bi sant gi nga xam ne mu ngi koy sant boroomam. Su ko defee moo tax alhamdulillahi. Su ko defee itam boo xoolee kon sant Yàlla gi nga xam ne suñ bi daa wax ne nañ ma sant la Yàlla ci xéewal yi nga xam defal nag ko. Bu ko defee sant googu itam ma nga cee déggee ay déggeen yu bëree bëree bëri. Ndax bi ci njëkk mooy sant Yàlla, jullit bi saa su ne da ko war a def. Waaye sëñ bi boo gisee mu dem ba ne man sant dama bëgg ñi sant la ma Yàlla, mooy daa jàpp ne lu ko suñ boroom defal maanaam dafa kawe njortam ba moom lott na ci santal ko boppam. Mu ne dama bëgg lépp léegi ñëpp di ma sant la Yàlla suñu boroom. Su ko defee sant itam am na ay xaaj, mooy santuk làmmiñ am na, santuk jëmm it am na. Su ko defee santuk làmmiñ am na, mooy su ko defee mooy li nga xam ne mooy nit ki bég daal di sant. Bokk na ci baatub sukkur, maam nit defal daa nga ne ko sukkuran lak jazakallahu xayran. Waaye itam sant jëmm it am na. Sant jëmm itam mën nga ko xaaj ñaari xaaj. Bi ci njëkk mooy sant goo xam day feeñ ci nit ki ci zahir, moo xam li wàllu berne la, ci wàllu lekk ak naan ak ya ci aju. Waaye santuk biir ga, loolu santuk maanaam santuk day nekk sant gu ànd ak jaamu Yàlla, nga xam ne day nit ki loolu mbirum ruu lay doon. Su ko defee itam sëñ bi nag daa bëgg ñi sant la ko Yàlla ci anam yëpp, ci anam yëpp, ndax moom gis na ne sant gi nga xam ne fas na ko yéene sant boromam, maanaam daa gis ne moom lott na ci mu bëgg ñëpp sant la ko suñu borom. Loolu nag daañ ci gën a yaatal incha allah ci biir waxtaan ñi dellool kàddu gi bu soobee Yàlla.
Macha allah, sëriñ Moustapha, ci kàddu yu ubbi yu leeral yu am solo yooyu, ndax wax nga fi yu bari yu am solo, ndax la in shakartum la azidannakum.
Bu ngeen sant Yàlla dolli, waaye bu ngeen santu nag da ngeen a weddi. Kon sant mooy safaanu kufru. Kufru nag nit Yàlla defal la njekk ba noppi santoo, kon danga ko wedd. Mu ci toppaat am na ahadis boo xam ne ñaa ngi naan wér na wala wérut, waaye lu yenu maanaa la: man lam yaskuru naasa la yaskurullaha. Ndax ku santu nit ñi doo sant Yàlla, waaye Yàlla nga njëkk a sant. Ndax alhamdulillah mooy sant nga Yàlla ci lim la defar ci jëf joo xam ne jëfi baatin la nga yëg ko. Ndax Yàlla moo njëkk a sant boppam, ni nga ko waxee, alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard. Kon Yàlla sant na boppam. Kon Sëñ Tuubaa tamit woote na pour ñu sant le ko Yàlla. Sant la Yàlla googu nag, naka la ko nit ñi war a taxawoo ci wàccaay bis bi ak buñ ca àggee, naka lañ ko war a doxalee loo xam ne du wuteeg alxuraan ak sunna te du wuteeg waxi Sëñ Tuubaa. Kon loolu ñu ngi la ciy laaj tamit ngeen ñu ci ay leer, incha allahu rabbi.
Waaw, suñu boo xoolee sant gi ko diglee itam, maanaam daanaka da koo diglee ci ñi teg ko ci alxuraan ak sunna. Daanaka mën nga wax ne rek mooy taasimuhu bi sunnati. Daanaka da lépp dañ koy sant gi du weesu maanaam teg ko ci sunna. Dégg nga, dara du ci laal lu bidaa wala yu mel noonu. Su ko defee moo tax sant gi day nekk loo xam ni koy wàccaale mooy ñi yëg ne kii ñu am muy Serigne Touba, moom kat suñ borom da koo may loo xam ne mayu ko kenn. Te loolu moom moo ko waxal boppam. Su ko defee loolu rek ak sant la. Ndax ki nga xam ne suñ borom da koo yebal ngir mu ñëw gindi aw nit, xàll leen yoon wi ba mu leer naññ, kooku su ñëwee ba liggéeyam noppi rek, kooku wàcc na. Kon ñun sax maanaam dañ ci am cër bu rëy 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 ci sant ko moom, ci xéew, ndax moom rek xéewal la. Sëñ bi rek xéewal la, ndax boo xoolee, boo demee, da ngay gis maanaam boroom xam-xam bi wax ne maanaam sëriñ bi moom xéewalu Yàlla la. Asayxu ahmadun nihmatun awla ka. Su ko defee maanaam moom xéewal la, xéewal la goo xam ne haadil xalaayiqi kullaha mawlaaka mawlaaka. Maanaam Sëriñ Tuubaa day xéewal si, dafa day xéewal goo xam ne maanaam daanaka mboolem nit ñëpp rek amee nañ ak cant ci xéewal, ndax moom xéewalu suñu borom la. Mboolem mbindeef yëpp rek maanaam xéewal la ci ñoom. Su ko defee moo tax loolu rek ñu ne dañ ci am ak aw waar wu yaatoo yaatu, muy sant xéewal, ndax suñ bi rek xéewal la. Su ko defee su fekkee daa wëlbatiku nag ne ñu ñi sant la ko Yàlla, loolu day nekk aw loo xam ne war-war lay doon. Kon su ko defee niñ ko war a wàccaaye ma bokk na ci set ak sell, ak li nga xam ne moom moo di waajal ko ci alxuraan yi nga xam ne ko bëggoon ñi ngay jàng, ak di jàng ay xasidaam, di tagg yi nga xam ne da koo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yi nga xam ne da koo kañ, dafa ba ak da nga xam ne dafa bàkk suñu borom. Yooyu lañ ko war a waajalee. Su ko defee li ci topp mooy wàllu berne. Waaw, comme ni nga ko waxee woon rek, li tàmbalee ci nag, maanaam gileem ba ci ginaar ba ci gileem. Nga xam ne tey ki nga xam ne dafa wax ne bul yéem gileem, waaye bul xeeb ginaar. Kon lépp loo xam ne waaye am na ko rek, maanaam mën na koo def ci biir màggal gi. Te màggal la goo xam ne ñu ci bëri ci mag ñi, biñ xoolee seen bopp testé ko, gis nañ ne lépp loo ci def, bu déwénee rek da ngay gis da nga yëg yokkute. Loolu maanaam lépp loo ci def rek, ndax sant la. La in La in sakartum la azidannakum.
Waaw, lañ wax.
Yaa ngi gis la in day mel dañ naan giñ naa de bi ngeen sante, la azidannakum, ma dolli. Waaw, waaye wala in kafartum waaw, inna azabi la sadid.
su ngeen
Waaw, mu ngoog. Su ko defee moo tax lépp loo xam ne def nga ko rek, da ngay gis ne bu déwénee da nga yëg yokkute bu baax a baax a baax. Kon ñu delloo la kàddu gi ci laal bu am solo boobu.
Waa kay, li nga daanelee dafa nekk lu am solo, mooy ku sant bu déwénee da ngay yëg ne da ngaa yokk. Loolu ay la: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlif. Yàlla neen lu ngeen def, man Yàlla maa koy fulaat. Te jullit bi fekkante ne day def te Yàlla rek tax, normalement war nay gis ay yokkute ci ay mbiram. Moo tax alaa kulli xaal loolu it ni nga ko waxee lu am solo la. Waaye kon moo tax xam naa da ngay tënk rek, bu ko defee ñu gën a organiser jotaay ba nga xam ne dana tax ñun ñëpp ñu mën cee jariñ. Kon léegi ku jëm màggal, naka la war a jëmee màggal ak naka la fa war a nekkee? Bu ko defee xam naa bu ko defee ñu tàggatu waale, incha allahu rabbi.
Waaw, koo xam ne da ngaa jóg ngir bëgg a màggale, am na ay anam yoo xam ne moom nga war a demee. Ndax ci képp koo xam ne day dem ci barab boo xam ne bu ñu warmaal la, daa am noo fa war a demee. Wa man yuazim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Kon fépp foo xam ne ni barab la boo xam ne barab bu warmaa la, boo fay dem am na noo fa war a demee. Bokk na ci set ak tamit sol lu yiw, ak xam ne barab ba ngay dem, maanaam da nga fay sàkku Yàlla, da nga fay sàkku yonent bi, da nga fay sàkku sëriñ li, lépp leer la. Kon barab bu mel noonu boo fay dem am na noo war a waajee. Su ko defee itam nga fexe ba boo demee itam Nga fexe faa jëlee loo xam ne dana la dolli. Dana la dolli ci sa dund. Nga bañ a dem noonu rek dem dikk, waaye nga demee noo xam ne boo demee da nga mën a sàkku ci leer ya. Fexee xam kii nga xam ne nii moo woote ñu sant la ko Yàlla, ci lan la nekkoon. Kii nga xam ne nii moo woote ñu sant la ko Yàlla, moom kat nga gëstu ay jaajaaram, xool la nga xam ne gis nañ ko ci xam-xam ci nga xam ne war nañu ko. Nga jéem a roy loolu, jéem cee góorgóorlu, xam ne moom lii la bëgg. Su ko defee nga jéem caa nekk. Soo ko defee rek, incha Allah suñu doom dana dimbalee. Su ko defee itam, lépp loo xam ne mën nga ko ci loo xam ne sant Yàlla la, nga def ko comme ni nga ko waxee sànq. Waaw, moo xam loo xam ne sa alal la, moo xam loo xam ne xidma la. Maa mën nga jël sa alal nga joxe ko, wala boog loo xam ne cant gi daa laaj ñaq, tuur ñaq, nga laaj tuur ñaq. Alaa kulli haal, kon képp koo xam ne da nga dem ci barab boo xam ne nii barabu sàkkukaay leer la, nga fexe ba sellal sa yéene. Bi ci njëkk mooy fexe ba lépp loo xam ne nii lu war ma la, nga fexe koo jëflante ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Boo defee da nga am cant ak Yàlla goo xam ne suñu borom mën na nangu lépp ci kàttanu Yàlla ak mu baaxam. Kon ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci kàddu gi tàggatoo yi am solo yooyu. Kon ni mu ko waxee mu nekk lu am solo, ndax suñu borom daf ñu wax tazawwadu fa inna ghayra zadi taqwa. Na ngeen yóbbul, kon yóbbul bi ci gën mooy ragal Yàlla. Tuubaa yi tamit, wa man yu'azzim hurumatillahi, ku màggal Yàlla màggal, te Tuubaa barab la boo xam ne barab bu sunu borom màggal la, ndax allazina amanu wa amilu salihaati Tuubaa lahum wa husnul mahab. Tuubaa mooy barabu texewaay. Kon Tuubaa lu muy tekki mooy texe. Kon ku jëm barabu koo xam ne dangaa fu texe la, kon yow dangaa war a jëf jëfi texe. Kon du màggal lu caagane lekk ak naan la, waaye màggalu màggal jëmm la, waaye màggal fexe ba ruu gi sell jëmaat ci Yàlla. Soo fa jugee, ku la gis xam ne yow mi kat fa nga demoon jëlee nga fa. Ndax du caagi ne nit ñu bari ne yàpp ne koo dégg mu ne màggal gi neex, lu ci ëpp xamal ni lekk yeeg naan yee ko tax a jóg, waaye nekkul ci barab boo xam dafaa toog doolee fa ci wàllu Yàlla, wala ci wàllu diine, wala ci wàllu sëñ bi, ba mu yéemu ci Yàlla ba yëg ne ruum dund na. Nu ñu war a berndeele yaram yi nag, lu ñu war a berndeele ruu, te ruu yi xam-xam moo koy berndeel, ak déglu lu baax, ak topp lu baax, ak xenc lu baax. Kon ala kulli xaalin, bis la boo xam ne bis bu bari njëriñ la, waaye bis la boo xam ne ku ci jógee war ngaa yokk ni nga war a yokkoo ci wàllu alal, ni nga war a yokkoo ci wàllu Yàlla, ba nga gën a bëgg Yàlla, gën a yëg Yàlla, ba nga xam ne fekkat mënu foon a ñàkk. Waaye ñu ci bëri dañuy dem ne ngir puukareew rek, waaye duñ fa jëlee dara lu dul lekk gi neex na. Ndax ñi maa na koy dégg mu ne màggal gi neex na, bu dee 100 lañ jàppal ni 95 yëpp lekk geeg mbooloo mi képp leen tax di wax. Waaye koo xam ne da nga faa yëg Yàlla, doole ko fa ci wàllu Yàlla, ba nga xam ne lii amul moo koon ñàkk. Sëñ Tuubaa loolu moo ko taxoon jóg. Ku fa ñëw rek dollee ko ba yëg ne yow lii mënoo ko woon a ñàkk, kon bu déwénee day tax nga sawaraat. Kon alaa kulli xaalin, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak chaîne bi di Nour Daarayni, Yàlla gën cee def barke bu baax, ba lépp loo xam daa ci njàngalem Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla dogal borom bi ci am yéene di sëñ Mor Dieng, Yàlla su ma def ko lu faw ko njortam. Di ñaan jàmm, di ñaanal mboolem ñi nga xam ñu ngi teewlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.